Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Barkeb Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi Nuuru Daarayni, fu ñu fi mën a nekk ci plateforme yëpp, nu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di jiital nag ki nuyoo boobu al Cheikh Mahamadul Muntaqa, al xalifatul am li tariqatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom mu dolli aw fanam ak wéram ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defe ko nu faw xa njortam ak njorti mbooleem jullit ñëpp. Noonu la ñuy nuyoo itam jëwriñu kër gi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jëwriñ Alxaaji Moor, mu jàllale nu ko ci mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji yëpp. Di jël nuyoo soxna yi di ko teg ci loxoom soxna Bintu ak soxna Aja Awa suñu yaay, soxna Aja Awa Sow, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Mbokk yi, noonu la ñuy siyaar itam borom xam-xam yëpp yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ak ñoom ci kër gi, nu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Bu ko defee rek mu mel ne dañuy dellusiwaat ak yéen rek ci xadisu bis bi mu di xadisul yawm, comme nañ ko baaxoo doon àndanteeg yéen bis bu nekk. Mel ni amoon nañ dogantal gu ci amoon, waaye newoon ci liggéey bi rek ak yëngu yi moo ñu xawoon a tënk, waaye ñun namoon nañ ko lool ci ànd ko mbokk yi comme niñ ko nammee ci di ko taataan saa su nekk, di ko bàyyi xel ci Nuuru Daarayni nekk YouTube beeg fépp rek fu ñu fi mën a nekk. Kon dañuy fas yéene dikkaat ak yéen rek ci xadisu bis bi incha allahu rabbi. An Aïchata radiyallahu anha qalat qultu ya rasulallah nara aljihaada afdal al amal afala nujahidu? Qaal lakinna afdalu aljihaadi hajjun mabrur. Rawahu albuxaari. Soxna Aïcha radiyallahu anha, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli nu ko fayal, dafa wax ni wax naa xult wax na yaa rasulullah, mu ne waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko naara gis naa aljihaad, gis nañu ne wala naara xool nañ ne aljihaada jihaad de afdalal amal mooy jëf ji nga xam ne moo gën a kawe, moo gën a tedd, moo gën a màgg ci mboolem jëf yi. Mu ne afala nu jaahidu, kon ndax duñu jihaad, ndax duñu def jihaad? Ñun jigéen ñi la ci jubloo wax foofu, maanaam ndax duñu def jihaad kon, ndax kat gis nañu ne jihaad mooy jëf ji gën a màgg. Mu wax ne kon nag kon afala nu jaahidu, est-ce que kon duñu jihaad? Qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lakkinna, fi nekk daal mooy lakkinna afdalul jihaadi, maanaam daal gën ngaa matale ci jihaad, maanaam jihaad dëgg-dëgg daal li nekk daal dëgg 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 di jihaad mooy xajjun mabruur. Mu ne ko mooy xaj goo xam ne dañ koo nangu, maanaam xaj màkk goo xam ne das koo nangu. Kon mu mel ne njàngale mu rëy da ciy am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sayyidatuna Aïcha daf ko laajoon ni ko ah sang bi, jihaad de gis nañu ne mooy jëf ji nga xam ne moo gën a màgg. Naaral jihaada, naara al jihaada afdalul amal wala afdalal amal, gis nañ ne ci jëf yi gën a màgg la bokk, wala mooy jëf ji gën a màgg. Mu wax ne ko kon est-ce que ñun duñu dem defi ji jihaad ñun soxna yi? Afala nu jaahidu? Yonent bi ne ko lakkinna afdalul jihaada wala afdalul jihaadi, gën gi dëgg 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 jihaad daal mooy xajjun mabruur, mooy xaj goo xam ne dañ ko nangu. Mbokk yi, kon day mel ne mbokk soxna yi ñu bàyyi xel ci ne saa boo xamante ne dem nañ xaj màkk defe ko niñ ko war a defe, suñ borom nangul leen ko, dëgg-dëgg jihaad mu ngi noonu, dëgg-dëgg jihaad ji gën a màgg mu ngi noonu, mooy xaj goo xam ne dañ ko nangu. Noonu lay demee itam ci góor yàlla yi. Waaye li tax mu laaje ko noonu moom Sayyidatuna Aïcha da di soxna, te ñaare ñaare duñu da néewaana ñuy gis soxna yoo xam ne dañuy dem di jihaadi ci anam biñ ko baaxoo xame ca jamono yooya. Ndax jihaad sax moom nit ku nekk dafa bari ay façon ci nuñ koy defee. Jihaad fi sabilillah dafa bari ay yoon, waaye nag dafa am yun gënoon a ràññee ci jamono yooyu. Yooyu nag daanaka yu ci ëpp soxna yi daw nu ko def, bokk na ci kon li taxoon mu ko doon laaj yonente bi alayhi salaam. Mu mel ni kon nañu gën a góorgóorluwaat, waaye gën a fonkaat tamit li nga xamante ne mooy xaj màkk, gën koy sellal.
Ci képp nag, moo xam góor ñi wala jigéen ñi, alal ji nga xamante ne dañ ko war a waajale ngir deme ko xaj màkk, nañ koy faggoo faggin lu lew. Te it buñ demee, bu suñ borom dogalee tamit ñu dem, nañu xam la ñu yëkkati, xam ne dañuy matale lenn ci ponk yi. Loolu tamit ñu matale ko nañ ko war a matale, bañ caa bàyyi dara. Su ko defee kat, suñu borom subhaanahu wa taala bu la ko nangulee, am nga ngën gi fajuk aajo, naa la xay rasul, am nga ngën gi ngën gaa fajuk aajo. Kon yàlla na yàlla defal nu jàmm, defal ñu tawféex. Te it mbokk yi nga xam ne ay jullit lan ca war a dem siyaare ji yonente bi alayhi salaam, ñëpp suñ borom nangul leen. Ñi dem ba ñëw itam suñ borom nangul leen. Ñi nga xamante ni itam demagun, suñ borom defal leen tawféex ban mën a dem, suñ borom nangul leen. Bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi jaay Seydina Muhammad, barki Cheikhul Khadim. Mu mel ni kon mbokk yi foofu la ñuy taxawandi rek incha allah, di leen jox daje ba suba incha allah ci beneen xadis.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.